Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jaamu ci Sen Sport 221. Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr ñi nga xam ne dañu leen sélectionné, kii di Aliou Cissé dal dina leen boole ci liste bi te ñoom ñaar ñëpp ñu dal di am ay gaañu gaañu. Kayiti xibaar bi dafa ñëw tey ji ci Kalidou Koulibaly. Xam nga ni ki démb mu ngi doon wax ci Ismaïla Sarr gannaaw bi nga xamee ne kat ñu ngi séntu ne du mën a jouer ci match yu njëkk yi, ndax kat kii di Aliou Cissé ci jëm boppam mu ngi séntu kii di Ismaïla Sarr ci quart de finale, comme ni ko kayiti xibaar yi bindee ni ki démb. Tey ji nag fi ñu génn mooy Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni xëy na moom ab retouram xëy na yàggatul, waaye séntu nañu ne de amaan na match bu njëkk bi Sénégal di jouer ci CAN bii le 10, xëy na kii di Kalidou Koulibaly mën na ci bañ a bokk. Ñu ngi koy séntu daal ci ñaareelu jongante gi nga xam ne war na dox diggante Sénégal ak Guinée. Ci jongante googu daal ci la gën a wër ci ne wala ci la ñu gën a am yaakaar ci ne kii di Kalidou Koulibaly ci lay bokk, waaye match bu njëkk bi moom ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly séntu wuñu ne dana ci jouer. Kayiti xibaar bi ko bind nag nee na mu ngi koy jëlee ci kàddu ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé di sélectionneur national. Bamba Dieng mooy benn joueur boo xam ne war na mën a jouer ci place kii di Ismaïla Sarr bi nga xam ne dafa am blessure. Lii nag benn taskatu xibaar moo ko dal di bind, mu nekk jàngat bu am solo sax bu mu def ne ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng daal li mu seetlu mooy bu ñu ko jouer la comme excentré gauche dina jouer ci place kii di xamante ne mooy Ismaïla Sarr, war na fa mën a def lu am solo, ndax kat moom joueur la boo xam ne dafa polyvalent, donte ne moom attaquant de pointe la. Waaye nag seetlu nañu ne match bi nga xamante ni xëy na ci lañu ko gën a ràññee ci saison bi te mu doxoon diggante Olympique de Marseille ak AS Monaco, te kii di Bamba Dieng daal di woon dugal ñaari bal ci jongante googu, da doon jouer keroog comme excentré. Kon nag bu fekkente ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé am na kóolute ci moom, dal di koy joxaat li nga xamante ne mooy rôle boobu, xëy na war na ci mën a def lu am solo moom kii di Bamba Dieng. Ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia, xam ngeen ne moom itam war na mën a jouer comme excentré, ndax moom itam dana koy faral di jouer ci club ba mu nekkoon di Stade de Reims. Moom nekk na joueur boo xam ne moom itam dafa polyvalent, moom kii di Boulaye Dia. Waaye daal donte ne ñu ngi fi am Keita Baldé mi nga xamante ne moom loolu moom mooy rôle am, di jouer comme excentré, waaye ci li ñu seetloo diggante daaw ak ren, li muy jouer comme day jouer comme li ñuy tuddee supporting strike, mooy di jouer comme numéro 10, voilà, wala ci système 4-4-2. Ba tey moom day jouer ci attaque bi rek ca kanam. Moom kii di Keita Baldé gëj nañ ko gis muy jouer daal comme excentré ci clubam yi nga xam ne fa la nekkoon ni ki daaw, muy Sampdoria ak Cagliari gi mu ne ren jii. Moo tax ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng daal la ki nga xamante ne mooy taskatu xibaar bi le dal di jàngat ci moom ne xëy na mooy gën a jekk ci jouer ci place kii di Ismaïla Sarr bu fekkente ne du mën a jouer ci match yu njëkk yi, comme ni ko kayiti xibaar yi daal di bindee. Transfert ki nga xamante ni nag mooy Rafinha bi den footballé fële ci Leeds United, joueur Leeds United la moom Rafinha bi nekk international brésilien. Kayiti xibaar yi dañoo fësal ci ne jamono Bayern Munich am nañu accord ak Leeds United, dinañu fay 50 millions d'euros. Kon Rafinha mi dina dem signer ci Bayern bu ñu sukkas na ko ci kayiti xibaar yi. Ci janvier bii nag nga xamante ne daanaka ay fan képp ci des, ci la Rafinha war a dem signer foofu la ca Bayern. Lii nag xibaar la boo xam ne kayiti xibaar yu bëree bëri daal dinañ koy bind. Xam nga Rafinha mi bëri na club yu ko doon topp, ndax xale la bu mën a football. Moom daanaka bi mu jógee ci France yàggul, fii la nekkoon muy Stade Rennais, doon fa def jaloor yu am solo. Leeds United daal di koy signé, waaye ku ne xam ne Leeds nag moom bi saison bi tàmbalee ak léegi dafa nekk ci ay jafe-jafe. Waaye donte ne ñu ngi nekkoon ci ay jafe-jafe yépp, booy bi mu ngi doon def ay effort lépp lu mu mën. Gis ngeen ko sax ci match bi weesu doxoon seen diggante ak Liverpool. Mu nekk xale bu mën a football. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne club yi ko doon topp yëpp jamono yi ñàkk nañu, ndax ñi de Bayern teg nañ ci loxo 50 millions d'euros la ñuy fay. Janvier bi la ñu koy dal di signé buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne nag mooy joueur Barcelone bii nga xamante ne mooy Luuk de Jong bi nga xamante ne FC Séville ñoo leen ko abaloon. Kayiti xibaar dañoo fesal ne Barcelone ak Séville yëpp am nañu accord ci ki nga xamante ne mooy De Jong daal di génn foofule dem fële nga xamante ne mooy Cadiz. Cadiz daal ñoom ñoo bëgg jël ki nga xamante ne mooy De Jong mu daal di fay yeggale li nga xamante ne mooy saison bi. Lenn nag mooy li nga xamante ne moo gàllankoor mbir moom ba dara xewagul, mooy accordu kii di attaquant bii la ñuy xaar, maanaam ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong ci jëm boppam mooy koo xam ne moom la ñuy xaar mu daal di joxe accord am. Mais ñaari club yépp ñoom joxe nañu seen kàddu, déggoo am na. Cadiz daal moo war a doon club bi nga xamante ni moo war a dalal kii di Luuk de Jong bi le bu fekkente ne accepté na ngir war a dem foofule. Ki nga xamante ne moom la ñu tuddee kii di Jérémie Boga bi nga xamante ne moom joueur Côte d'Ivoire la, waa Côte d'Ivoire la doon footballé fële nga xamante ne mooy ci Italie ci club bi di Sassuolo. Moom nag dafay dal di dem fi nga xamante ne mooy Atalanta. Accord am na ci diggante ñaari club yi, Atalanta ak Sassuolo. 22 millions d'euros mooy loo xamante ni ñi di waa Atalanta dinañ ko fay ngir war a signé ki nga xamante ne mooy kii di Jérémie Boga. Accord am na, déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Kii di Boga bi dina dem foofu nga xamante ne mooy ci Atalanta daal di amal visite médicale am ci waxtu yu néew ci kanam. Ki nga xamante ne mooy Boga dina nekk joueur ñii di waa Atalanta buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Beneen joueur Barcelone bu ñuy wax Youssouf Demir di nga xamante ne jamono yi xale la bu mën a football, nekk ab attaquant. Kayiti xibaar dañoo fesal ne jamono yi kat Barcelone dañu ko wax ne day moom na ut club boo xam ne fa lay dem, dañu koy able. Maanaam jamono yi moom daal bu fekkente ne am na club bu muy tànn ngir war fa mën a dem, ñoom waa Barcelone dinañu ko able foofule moom kii di de Yusuf Demir. Waaye daal jamono yi kayiti xibaar yi fësal nañu ne moom amatul li nga xamante ne mooy place wala temps de jeu foofu nga xamante ne mooy ci équipe première bi. Loolu waral na ba jamono yi pare nañu ngir able ko. Li ñuy xaar rek mooy équipe boo xamante ne pare na ngir dalal ko. Bu fekkente ne kii di Yusuf Demir dal dinay tànn ngir dem foofule, ñii di waa Barcelone dinañu ko able bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Erling Haaland moom kayiti xibaar dañoo fësal ne jamono yi xam nañu ñaata lay jar, wala xam nañu li nga xamante ne mooy clause de libératoire bi, muy njëkk gi nga xamante ne moo ko yeew, moo ko téye foofu la ca Borussia Dortmund. Donte ne xëy na bu dee Dortmund dañ ko doon jaay mën nañ ci laaj lu ëpp loolu, waaye njëkk gi nga xamante ni bépp club boo xam ne teg nga ko ci taabal ji te kii di Erling Haaland accepté ko, ba Dortmund amatuñu benn pexe lu dul bàyyi ko mu dem, mooy 75 millions d'euros. 75 millions d'euros mooy clause de libératoire bi. Bu fekkente ne daal moom prolongé wul yokk contrat am ba ñu changé njëg googule, jamono yii moom lii mooy njëg gi nga xam ne moo fa nekkagum. Te gat kayit xibaar yi fisal nañu ne jamono yi club bu mel ne Real Madrid ak Bayern Munich yëpp dañu ko bëgg moom ki nga xamante ne mooy Erling Haaland. Am na sax yeneen club yoo xam ne ñu ngi leen ci doon tudd ay jamono ci ginnaaw, club bu mel ne Barcelone doon ngeen ko dégg. Waaye daal lii mooy njëg gi nga xamante ne jamono yi ñaari club yi yëpp amaan na ñoom dinañu pare ngir fay ko, muy 75 millions d'euros moom kii di Erling Haaland. Ki nga xamante ne nag mooy Mauro Icardi bi nga xamante ne joueur Paris Saint-Germain la, kii di xibaar dañoo fesal ne jamono yi ñoom Paris dañoo pare ngir taxale ko ak attaquant argentin bi nga xamante ni mooy Mauro Icardi. 28 at la am. Bi mu ñëwee foofu la ca Paris sax xam ngeen ne yàggul, mu ngi jegoon fi nga xamante ne mooy Inter de Milan. Kii di xibaar yi fesal nañu ne Paris Saint-Germain jamono yi pexe yi ñuy nas yépp mooy nu ñuy def rek ba taxale ko ak kii di Icardi. Juventus nag mooy club boo xam ne jamono ñoom pare nañu sax ngir signer ki nga xamante ne mooy Icardi bu dee am nañu déggoo seen digganteeg ñii di waa Paris Saint-Germain. Kon Icardi amaan na dina delluwaat foofu la ci Italie ga nga xam ne fa la jógee woon, muy ci Serie A bi. Pedri Gonzalez moom nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne amaan na dina dellusiwaat foofu nga xamante ne mooy ca Barcelone. Moom si jëmmi boppam li ma bëgg mooy daal di tàmbali li nga xamante ne mooy joué waat ak club ci janvier bi la, ci fan yu njëkk yi, ci match yu njëkk yi nga xam ne Barcelone war na ko joué. Bu dee jàppandi na moom Pedri li mu bëgg mooy tàmbali léegi-léegi commencé football. Tàggatu bi nag muy entraînement yi dina ko tàmbali fileeg 2 fan wala 3 fan, ndax le 28 décembre bi Pedri dina commencé li nga xamante ne mooy entraîner ak groupe bu FC Barcelone. Waaye moom daal yàkkamti na lool jamono yi ngir war a mën a jouer ak équipe bi di Barcelone, te jàpp nañu ne amaan na bu dee nangul nañu ko lool ci fan yu njëkk yi, muy match yu njëkk yi Barça di jouer, ki nga xamante ne mooy Pedri pare na ngir duggaat ci terrain bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.